Nit ki bu fekkee ne kàbbar na waxtu yi mu jàpp na ba noppi, allahu akbar ji muy wax, jublu penku, fas yéene foofu armal. Armal lan la tekki? Armal mooy dugg ci dara. Léegi yaa nga woon ca bitti, dugg nga ci néeg bi, léegi ametoo dara ci àtte bitti, àtte néeg bi rek nga amee. Doomu aadama ji kon waxtu jóge taxawal jublu penku, xam ne léegi kàbbar fekk ko defee, yëkkati ñaari loxoom, wax na ne bàyyi na lépp luy àdduna, xelam waratu la dellu ci àdduna, daf ko war a bàyyi ba mu sell. Léegi mu jublu ci boromam, xam ne te mu seede ne mu ngi taxaw ci kanam Yàlla, mu teewlu ci xolam màggu suñu borom tabaraka wa taala, xam ne mu ngi deeyaaleeg buur bi nga xam ne moo ko sàkk te moom moom léppam, te fu ko neex jëme fa, te lii la ko sant. Mu teewlu ko ci bi mu tàmbalee ba muy àggal. Waxtu woo xamee ne kabar na kabar boobu jublu penku, mu ngi jàng alquran, fatihatul kitab lay njëkk a jàng. Saar woowu nga xam ne moo ubbi téere bi, njëkku la wàcc, njëkku la wàcc, waaye moo ubbi. Ubbi nag mooy lan? Mooy caabi. Waxtu woo xamee ne taxaw nga kabar nga jàng, boo jàngoon 1000 saar te njëkki woo fatihatul kitab amuloo julli, ndax yaa ngi mel ne ku bëgg a dugg ci nekk boo xam ne kenn ubbiwu ko. Boo jàngee fatihatul kitab ak saar bi topp, yaa ngi teewlu ne lii ngay wax waxi suñu borom bu sell bi, te suñu borom azza wa jalla ci boppam moo ko njëkk a wax, moo ko njëkk a wax, malaaka yi soog koo wax, yonente wax ko, jullit ñëpp di ko wax. Nga yëg ne yaa ngi tudd kon lu am solo, lu am maanaa. Alquran nekkul mbindeef, nekkul loo xam ne lii dafa sosu, nekkul loo xam ne itam dafa am yemukaay. Nga teewlu loolu lépp, kon yaa ngi déeyaaleeg suñu borom, yaa ngi taxaw ci kanamam di wax ay waxam. Waxtu woo xamee ne jeexal nga fatiha ak saar wi, rukkoo bi ngay rukkoo, ni ngay sëggee, da ngay wane ne damm nga sa bopp ci kanam màggu Yàlla gi. Nga teewlu loolu le fas ko, ni nga jàpp ci sa ñaari bëti woom, na nga fas ak toroxlu. Toroxlu boobu nga fiy fas, boo siggiwaatee ba taxaw, boo këppee sa jë, dara du xarab ci fab li gën a tedd ci nit ki, te mooy kanam gi, jëbi bakkan bi mu këpp ko ci suuf li gën a suufee, li nga xam ne ci la nit ñiy dëgg, du dara lu dul toroxlu. Da ngay wane ne wàcc nga ngir seede sa màggu borom, wane ne yow mii doo dara te suuf si ci nga jëm. Nga siggi ba ak ci maanaam ba jëfi julli yépp jeex. Dafa ruux ji moo di teewlu bi nga war a teewlu ne yaa ngi taxaw ci kanam rabbul izzati azza wa jalla, nga seede loolu ci sa xol te bañ koo bàyyi. Bul dellu mukk sax say xalaat ci àdduna.